Bu tudd Tu seras, man ak moom ñoo ko def. Loolu rek ñàkk ci ñaan la.
Ndax clip bi jot na génn? Parce que am na ñoo
Jotul. Waaw, man sama bos ak moom jotu woon génn, mais li lay wan ci ñàkk ki ñaan, bi muy def album, génération yëpp la woo. Man bi may woo sax boobu, mën naa ni booba kenn xamu ko ma woon. Mu dégg ma maa ngi woy ci banlieue bi, fii di am na benn xale bu ne ci banlieue bi, mu woo ma, def ak man benn featuring, conseillé ma. Te it lépp lu ma mës a conseillé rek, ma teg ci sama tànk rek, maa ngi koy gis. Li ma ci mën a fàttali, dafa am benn bis ñu daje Grand Théâtre, may dugg, moom muy génn, mu ne ma: "Haa fiskaay." Ma ñëw, mu lonk ma, dox ak man ba fële, ne ma: "Damaa déglu sa benn morceau boo way, waaye nii nga ko wayee fii neex na ma. Fii de bu ma sañoon nii nga koy defee, nii ak nii ak nii." Te kooku yaa woy la ku mu wax nii woo baax rek, noonoo baax. Ma kontaan ci trop trop trop. Ci ay morceau laa jàngee way, ay ndayu ndayu kenn la, laxas doom sànni, xam nga, doomu baay bu lekk reer ba ma. Ñun ci ay wayam la ñu jàngee. Donc nag ñun suñu papa daf ñu fi bàyyil benn défi bu ñu war a relever. Moom li mu fi teg, ay sët sëtaatam mën nañ ko jariñoo. Donc ñun ñi nga xam ne ñooy génération bu bees bi, ñu nit ñoo war a ñëw def lim fi def.
Ndax ba nga ñëwee jot nga gisante ak Wally?
Waaw, dama ñëw juste fekk muy génn, mais damay dem ni incha Allah ci cimetière yi teewe ko, ñëwaat fii yendu fii ak suma frère, ndaxte bu lépp passé suma frère la. Tey du moom moo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk. Comprendre nga? Tey du moom rek moo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk, parce que moom moo jur Wally, mais ni mu juree Wally rek la ma juree. Donc noonu la nekkee sam papa. Te showbiz showbiz la, mais ñun bu lépp passé ñun ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Comprendre nga? Bu lépp passé ñun ñoo far quoi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du moom rek moo ñàkk, suma papa moo ñàkk, comme man sama papa ni mu nekkee papaam. Donc maa ngi ko koy jaale, di ko masawu, di ko wax Yàlla na ko Yàlla xa.